Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu leen di nuyu yéen waa bokk internet yëpp, ku nekk ci turam ak santam ak jëmmam. Alhamdulilah, di sàkku seen ñi ay ñaan, di leen ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér-gu-yaram, tawfeex ak taysiir ak sut. Alhamdulilah, li ñu indi leen tey mooy la magie de l'argent, secret xaalis. Secret xaalis boo xam ne la dafa am saafara booy sangoo ba pare am looy wirdo. Wirdo bi jafewut, incha Allahu rabbi. Chaque jour nga xëy wirdo bam toll ci 13 fan. Incha Allah, lim bi nga xam ne moom nga soxla ci xaalis, lim boobu chaque jour da nga koy tudd balaa ngaa tàmbali wirdo bi, nga commencé di ko wirdo ba mu mat 13 fan. Alhamdulilah, boo ko wirdo ba nga xam ne mën na 13 fan, da nga gis dana am nit ku ñëw dana la jox xaalis bu bëri, moo xam xaalis bi nu mu di toll. Waaye ala kulli xaal ni dina ñëw indil la xaalis boo xam ne nii même.